Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Seydi Ibrahim Lamp Baabul Muridina. Ñoo ngi santaat bu baax a baax, di nuyuwaat waa daayira Xadaahil Fadaahil ci njiital jëwriñ Serigne Ahmed Thiam, di waxewaat ci kàddu kuréelu Ahlul Café Mbacke, fii teewal fii sunu jàmbaar ja Soxna Maay Sa Mbacke, donay Serigne Modou Fati Xari, donay Sëñ Massamba, moom Cheikhuna Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñoo ngi siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di rafetluwaat nag liggéey bi ni muy doxee, ndax ñun kat liggéey bi dañ ko soppoon lool. Ay at ñu daan ñëw, daan teewlu si njàng mi ak solos bis bi, daan fi jële ay njariñ yu kawe kawe kawe. Ba benn année nag muy daaw jékk, ñu gis ne li ñuy ñëw daal di ñëw di teewlu si, mën nañoo dugal sunu ñax ak sunu doole ak sunu xalaat ci liggéey bi. Biñ ñëwee tamit, jëwriñ yi yaatal ñu liggéey bi, yaatalal ñu ko lépp rek, mel ni ñun am nañ fi ay at. Ñu tàmbali ko daaw, mu mucc ayib lool. Ren tamit ñu ne comme tamit ñëwaat na, nañ teewaat, andiwaat sunu yéene, ndax kat Mbàkke dëkk bi ñu nekk, ku tedd ki Seexuna Ahmadul Xadim mi ñuy liggéeyal wax na ne Mbàkke bëgg naa ko ngir ñett: fi laa feeña jamono, fi laa njëkk a taggee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fi laa njëkk a gàmmoo. Kon ñun ñu nekk fii ay royukaay lañu war a doon, ay référence tamit yu mat lañu war a doon, rawatina nag fii nga xamante ni mooy Mbàkke Bawol, di Paaleen, di dëkkab Cheikh Fall. Ku ne xam ne lu Sëriñ Bamba bëgg, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee, bëgg mu am barke, waa kër Cheikh Fall la koy jox. Te fii ñu nekk nii, fii nii rek soriwul dara, fi la kër Cheikh Fall nekkoon. Kon tamit liggéey bi gis nañ ni muy doxee, di ñaanalaat jëwriñ ji bu baax nga xamante ni moom lañ jiital ci bopp liggéey bi, ñu koy ñaanalaat tawfeexi sëriñ bi, di ñaanalaat kuréel bi ñu àndal, di kuréelu waa Ahlul Café féete fii. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy yëngu ci xidmaal ku tedd ki ci sëriñëb Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni ki ñu àndal di Soxna Maïssa Mbàkke, fas yéene fépp foo xamante ni am murid nekk fa wala muy ab jullit, sëriñ bi dana fa àgg. Ba gis nañ Gabon gi sëriñ bi nekkoon, def fa 8 at yu manqué ay weer, soxna si demaat na ba taxawaat foofee sa suuf su Gabon, séddale fa sëriñ bi. Te moom ci làmmiñu boppam wax nañu ne café gi lépp lu ci am murit fas, bu soobee Sëriñ Tuubaa dana nangu, ndax ki nga xamante ni moo ko jox liggéey bi di Soxna Asu Gaawaan moom Xaadimu Rasuul, wax na ne nit daana feebar feebar boo xamante ni docteur yi daanañ ko wax ne bis sàngam da ngay faatu, waaye bu ñëwee ba yëkkatee kaasub café jox ko ko rek, lépp lu saaf tawat ju nekkoon ci moom dana tàqalikook moom. Te moom itam wax nañu boon ko sellalee loolee di ngeen ko ci am. Kon nag ñi ngi ñaan café gii nga xamante ni moom lañ fi andi ngir jottali ko murid yi, yàlla nay seen saafaras biir ak saafaras biti. Di ñaanal ñi nga xamante ni nag ñooy taxawee bis bii di Ahlul Café, di journée xasaayid Mbàkke, ñi ngi ñaan ci doole Cheikhuna Ahmadul Xadim, yàlla nañ ko gën a jekku, yàlla nañ ko gën a man. Mbooloo mii nekk sama ginnaaw nag nga xamante ni di sama jëwrin, dañ ñu teg ma ci bopp mbooloo mi, man tamit awma seen fay, ndax lépp ñooma. Ñoo ngi ñaan képp ku ci nekk aajo joo am, yàlla na ko sëriñ bi faj, yàlla nañ bokk ci milliardaires yi Cheikhuna Ahmadul Xadim yi, ba fi nga xamante ni moom lañ bëgg sëriñ ab Sëriñ Tuubaa bi egg fa, ñu àggale ko lu kawe seen jort. Yéen jëm jëwriñ yi nga xamante ni yéen waa Bawal Média, ñoo ngi ñaan ni turu Bawal lawee ci àdduna, yàlla na ko seen site bi wala seen rajo bi fawxa lu kawe seen jot. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax nag. Kàddu gi nag mënoon naa gën a yaatu, waaye da di ne li ñuy wax rek, lu ñëpp bokk loo ca am mu doy. Waaw, doxinu Ahlu Café moom fii ci Mbàkke Bawol, mën naa ne mooy fépp foo xamante ni benn murit sax nekk na fa te soxla café, bu soobee Serigne Touba jaayante nañ ko ak sëriñ bi, boo ko soxlaa dina la ko jox. Rawatina nag muy bisub xasida, rawatina nag muy bis boo xamante ni dafa jëm ci feeñal liggéeyub ku tedd ki, maanaam nu mu mën a nekkee, muy daayira, muy cant, muy màggal, boo ñu soxlaa ñun moom disponible nañ pour ñëpp. Waa joxe bi maanaam mi ngi aaju ci coobarey murit yi, ndax am murit moom bu nee cëpp ay ñaari tànkam ci kaw lalam, xelam li muy njëkk a dem mooy naan kaasub kafe. Kon nag amut heure, amut waxtu, maam saay boo ko soxlaa ci bis bi moom fas yéene nañ ci kàttanu sëriñ bi nga jot ko. Waaw, suñu digganteeg daayira yi moom, su dee kafe la goo xamante ni dafa yem ci wala ñaar, bu boobaa waa daara ji moom dinañ ko jaayante lépp luy kaas wala luy kafe wala luy suukar, ñoom ñoo koy jaayante andi ko moom joxe ko àddiya ci bis bi.
Waaye nag bu fekkee dafa weesu ñaari mbana jëm ay juróomi mbana yu demee noonu, maanaam li nga xam ne mooy jëmmi mbootum liggéey bi mooy café gi, ñun dinañ fexe ba mu ñu matale ko. Li si des nag, bu fekkee wàllu suukar la, këriñ ak kaas ak yooyu moom, ñoom ñu barkeeloo ko, ñu def leen li ñoom ñu def leen li rek. Bu ko defee matériel bi li ñuy liggéey ak jumtukaay yi, personnel bi yëpp dinañ fexe teew ba niñ ko bëggee, fi mu bëgg mu egg fa rek ñu eggale ko fa. Waaw, sunu liggéey bi ak waa axlu xasida, am na jëwriñ yu ñu fi fekkoon, ku mel ni sëñ Moustapha moom mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu café gi, nekkoon fi ak jëwriñ yi mu ko àndal. Ñun bi ñu ñëwee ñoom la ñu booleel, ñoom itamit ñu yaatalal ñu liggéey bi lool, yaatalal ñu ko. Daanaka ñun lañ jox lépp rek nañu def leen ko. Ñun nag ñu nekk ñoo xamante ni ñu neex a jëflanteel la, ndax kat ay nit boo leen fekkesee ñu wàcce seen bopp, woyofal seen bopp, lépp lu ñu waroon a def ñu ne yéen yéen a koy def. Kon yaakaar naa loolu moom amatoo leen fayam. Kon nag loolu moom yaakaar naa bu dee njort bu rafet am nañ ko ci ngir suñu digganteeg ñoom. Yaakaar na ne lii moom tàmbale la rek, te séntu nañ ko ay ati ati at ci mbaaxu sëriñ bi, ñu ànd kook ñoom di ko liggéey, te lépp rafet na. Waaw, bisu tey bi li nga xam ne moom lañ fi def, su ma jumul war naa nekk juróom benni mana, ndax démb si guddi defar nañ benn mana boo xamante ni séddale nañ ko ci guddi xasida gi. Waaye bi ñu xëyee tamit fanaanal nañ fi lu mat juróomi mbana ak benn bin su ñeenti mbana ak benn bin ci dolliwaat, muy juróom benni mbana ay café yoo xamante ni defar nañ ko fi, ak benn mën ak meew goo xamante ni moom la ñuy waaj a séddale murid yi. Fall bu leen buñ soxlaa suba ji waxtu bi ñu murid yi jaayantewaat ko, ndax ñoom liggéeyal sëriñ bi rek moo leen fi bàyyi, te loolu rek lañ ci am. Comme café gi lañ leen di wooyee waa daayira Ahlul Café, jàpp nañ ne suba ci waxtu bi incha Allah rabbi dañ murid dañuy laaj ñuy dolli rek. Waaw, loolu daal moom sëñ bi dimbali na ci. Waaw, tawfeex, jërëjëf.